Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax a baax. Fall Histoire TV Wolof tellu siwaat na ci beneen histoire bu am solo boo xam ne nag histoire bii moom, waaw, mu ngi jëm ci ñi nga xam ne nii seen yaay dañoo am yaakaar ci ñoom, ci moom, seen baay am yaakaar ci moom. Mooy xale yi jigéen yi, ñenn ñi nga xam ne dañoo nangoo liggéey ak ñenn ñi nga xam dañoo nangoo jàng. Mama mii nag ak yaayam ak papam. Mama nag nekk koo xam ne nii histoire am moom lañ leen bëgg a indil. Mama ak papaam ak yaayam. Papaam nag nekk jàmbaar, nekk kilifa, nekk kun respecté lool ca dëkk ba. Yaayam tamit nekk jàmbaar, takk sërëm, nekk ci marché bi di ko jaayante. Mama nag nekk koo xam ne nii moom liggéeykat la, mbindaan la. Voilà, bi nga xamee ne def na jàng, waaye nag mama daa rafet lool, teel a bëgg boppam ba pare tamit teel a bëgg àdduna. Mama ngi noonu. Léegi nag kon histoire boobu lañ leen di indil tey, mama ak ñaari kilifaam, mooy yaayam ak papam. Wax nañ leen ko, papam ku ñu respecté la, yaayam ku mën a takk zërëm la, liggéey pour jàppale papam ak doomam ji di mama. Mama nag nekk koo xam ne ku rafet la, nekk ci tund wi, rafet lool. Voilà, waaye nag mama dafa nekk ku bari kersa, lewet. Moo tax jigéen chaque jour war ngay xaw a am alxatir tuuti, denc ak caay-caay tuuti. Mais boo lewetee wala nga yaru, gaa yi yaa ma gën a xam. Waaye daal mama histoire am mu ngi noonu. Xam naa ni topp leen ko rek, di abonné, di partager, di sam, di commentaire. Bu defee vidéo yi mën a viral bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla de, lu ngeen gën a like moom doyut, lu ngeen gën a partager doyut, lu ngeen gën a tamit sem doyul. Tax loolu mooy tax vidéo bi mën a viral. Gis ngeen ko, mama nekk nit ku rafet ci tund bi, nekk jàmbaar, yaayam ak papaam am yaakaar lool ci moom, di ko guddil, di ko bëccëgal, bëgg ko lool. Loolu day am, dafay am jigéen ñoo xam ne seen yaay jigéen gi mooy doon seen yaakaar, ci moom rek leen yaakaar, surtout nag bu dee benn lañ am bu jigéen, mooy jigéen, ci moom rek lañ yaakaar. Voilà, dañ koy bëgg, duñ ko gëmee. Moo tax gis nga ko, mi ngi noonu létt ay treize, nekk jigéen gu rafet, nekk jigéen goo xam ne nii ci tund wi nit ñi dañ ko soxore sax, rafetaayam ak wala ak solanam ak setam ak ya caju. Waaw, mu nekk jigéen goo xam ne daal ay dugg-duggam bari na, waaye ku lewet la, man moom ku yaru la. Li gaa li ñenn ñi naan wax, li ñenn ñi wax naan moytul ma jigéenu meex sedd, mën naa def lu nekk, mën naa toog ci réew mi, ñëw toog li la xulli bët. Ngeen baal ma jigéen ñi de. Voilà, góor ñi tamit kenn du ñoom, ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor. Voilà, mama nekk koo xam ne nii mi ngi liggéey, am ku muy liggéeyal, koo xam ne nii këram la nekk. Mama nag day koo xam ne xam nañ ni jàmbaar la. Papaam ak yaayam nag seen am-am demewul noonu, waaye papa ji moom ku nu respecté la ci dëkk bi, ku am dignité la daal, ku nu wekk la, day am yorul, mais respecté nañ ko lool sax. Yaay ji tamit ñëpp seeral nañ ko ak njàmbaaram ci liggéey bi nga xam ne ni daf koy liggéey, mooy dem di jaayi ca marché ba di ñëw. Waaye mama ngi noonu. Mama nag moom nekk koo xam ne ni moom solo ko simmeeku rek, macha Allah. Waaye liggéey tamit da koy def. Waaye mama moom chaque jour, saa su nekk mi ngi dugg ak a génn. Waaw, dugg ak a génnam boobu nag jaaxal yaay ji, waaye moom daal ma nga ca. Yaay ji nag chaque jour parfois da koy soññi ci waaye yaa ngi bàyyi xel ni maanaam yow rek la ñu am, benn la ñu am muy yow ngay jigéen. Dëkk bi nekk noonu, dëkk bi nag ak taaraayam ak rafetaayam, dëkk bu yam, ñëpp bëggante, ñuy bàyyante xel, ñu nekk ay nit yoo xam ne ni kenn ku nekk am na looy respecté sa morom, ndax am na loo xam ne nii buñ ko xamee ci yow nit ñëpp dañ lay respecté. Da ngay am cër boo xam ne cëru respect la, moo xam ko jigéen ki la, moo xam ko góor ki la. Moo tax parents yi gis nga ko.
Voilà, mama nag yaay ji di ko soññi, di ko joxoñ naan ko: "Ah, gis naa fan yi nga dugg ci wanag week a génn rek, yaa ngi tefli lu ne yaa ngi koy def. Mama, lan moo xew? Man de daanaka mën naa ne su ma wàccee damay sonn, mais parfois daal danaa lay gis ngay baagante rek. Wala te yow yaa ngi liggéey, te gis naa tamit sa kanam gi day soppeeku, te yow da nga yaru lool, lewet." Voilà, xam nga loolu day am. Yaay ji, yaay ak doom, jigéen ak jigéen dañuy xamante bu ñu xoolante ci bët. Bu dee góor gi sax garaaw ndax yooyu am, waaye jigéen ak jigéen dañuy xamante ci lépp. Voilà, boo juree sa doom ju jigéen danga koy xam. Yaay jaa ngi noonu, yaay ji moom marché ba la xam. Voilà, buy dem marché nag day sañse ba mu rafet. Bu demee yaxantu door waar lu mu fa am rek ñibbisi, toggal baayam ak doomam. Ñu continuer rek nekk ci dëkk bi, nit ñi di leen respecté ndax seeni valeur, seeni personnalité ak seen respect. Loolu day am. Da nga dem ci dëkk boo xam ne nii da nga gis ñoo xam daanaka seen am am du demee noonu, mais dañuy am respect boo xam ne nii ñu yaru, dañuy yaru yaru goo xam ne ni tamit du ñu ñàkkee kersa, waaye kenn du leen ñàkkee kersa, parce que loolu ñoom ñoo ko liggéey.
Yaay jaa ngi noonu ci marché bi lay nekk di jaay ak jënd, nekk ci yi nga xam ne ni meeg ngeen yëg jaayee ni dañ ko bëgg.
Baay baa ngi noonu, baay bi gis nga ko, dafa am ay valeur, porter ay valeur, nekk ku respecté boppam. Loolu day am. Nekk ko am dignité, nekk ko am ngor, maandu, jàpp njaamuram. Daanaka bari na ñoo xam ne sax bu ñuy diisoo wala ñuy def wala lu ñu mën a def, dana ñëw ci moom, diisoo ceeg moom, waxtaan ceeg moom. Loolu nag lu am solo. Nit ku nekk rek valeur, respect, grandeur, yooyu yëpp yaa koy wutal sa bopp. Gis nga ko, mooy li ma wax, gis nga ko, nit ñi dañuy ñëw ci moom sax di sottanteeg moom ay xalaat, parce que tamit boroomi xalaat yu rëy la, te lépp lu mu la conseillé rek, loolu boo ko defee rek Yàlla dana ci defal ndam. Muy mag mu am ñam daal, muy koo xam ne nii dëkk bi yëpp dañ koy bàyyi xel. Voilà, mu nekk gore nag, loolu yombul, waaye nag nekk ak seen benn doom bu jigéen bu rafet lool nag, nekk ci dëkk bi yëpp dañ koy coow, fu mu jaar dañuy coow, waaye nekk ku sedd, ku lewet, nekk ku meex sedd, ngeen bal ma. Mi ngi noonu. Mais xale bi nag li problème bi mooy mi ngi xëy di dem di ñëw, waaye xale bi daal dafa nekk koo xam ne nii dafa mel ni dafa am lu ko jaaxal ci yaramam, day dugg di génn rek. Say mu daw dugg ca wanag wa, def lii, def lu ko neex, génnaat ñëw toog mel ne dara xewut. Waaye yaay ji da koy yëddu, di ko xool, di ko gis. Dëkk baa ngi noonu. Dëkk bi nag di dëkk boo xam ne nii dëkk bu jàmm la, dëkk la boo xam ne nii dëkk bu ñëpp bëgg a dëkk la, nekk nag ci goxu Sénégal. Waaye duñu waxagun ndax nag histoire buñ koy nettali yu baree bari rek dañ koy daati, voilà, surtout histoire yi. Xale baa ngi noonu nekk ku rafet, nekk ci liggéeyam, mais xale bi ci yaram wi, ci kanam gi dafay soppeeku, di changé. Voilà, li xew waxu ko kenn, waaye yaay ji moom mi ngi koy xool rek di ko seetlu. Voilà, doom ak yaayam moom chaque jour, saa su nekk da ngay xool. Voilà, gis nga ko moom mama mu ngi noonu dugg di seetu, di xoolaat boppam, xam na ni am na lu xew. Mi ngi commencé di tayel, voilà, kanam gaa ngi changé, voilà, lett yi day tasaaroo, day ñaq, day dugg ci wana wi tefli. Moom daal am na lu mu gis ci yaramam, am na lu mu yëg ci yaramam, mais yaay su ko laajee danaan ko non, dara xewut, ma sonn, nangam nangam. Waaye gis nga yaay ji da koy yërndu di ko xool. Saa su dawee dugg ca wanag wa rek wala ca waañ wa rek, da koy xool di ko yër ba xam lan lay def, mu xam ne kii am na lu xew. Bu ko laajee rek da koy takk vendel: dara xewut, dara méttiwuma, sa yaram wi lu ci ne, dara méttiwuma, dara nekkul sama yaram. Voilà, yaayam nag amuk jaaxle di xalaat ne ah, man sama doom ji ba jàmm la, fan yi gis naa ko daal dafa mel ni ku tayel, kanam gi tamit soppeeku, Bu ma ko laajee du ma nangoo wax lan moo xew, du ma nangoo wax dara. Ah, man da jaaxle naa si sama doom ji di mama. Te moom ndeysaan Yàlla ba du ko cat da koo topp, ndax moom kat rafetaayam foo toll ñu ne ana doom, sa doom ja, sa doom ja anamu. Mu di ko joxoñ naan ko mama wax ma lu xew. Mama lan moo xew? Gis naa daal fan yi tayel nga, yaa ngi tëdd si lal bi rek, sa waratoo, sa kanam gi neewi gii wala sa yaram wi lan moo ci nekk, wax nu. Bu defee ñu teel a jóg xool ba xam lan moo nekk sa aw yaram. Loolu nag day am, xam nga yaay ak doomam rek. Mu ne ko yaay dara xewul, dama feebar rek waaye dara xewut. Man ko feebar dong la. Mu ne ko waaw, dara xewul, man daal dama sonn yëg coono sama yaram waaye dara xewul. Dara xewul na kay, xam nga doom ji jigéen moom ak yenn melokaan yi boo ko amee ak tamit no boo melee nen danga koy xam sa bopp. Waaye yaay ji na ko nag ah waa baax na, da jigéen laa ngay jigéen, maa la jur, xam naa la. Comme nu nga woo maa wax li xew li ci kanam daa rewul ay gët, waaye en tout cas daal baadu lu may foog. Yaay booy maare day taali nettali woo ma ko nag yaay, yaay doo ma ñaanal jàmm. Ah man ka damaa xam ni fan yi tayel nga lool. Wala su ma la laajee lan moo xew doo ma nu ngoo wax. Waaw man nag loolu jaaxal na ma, moo tax nag dag maa war a wax li xew. Munu ko daal yaay sonn doo nga laa def, sama yaram nag dina metti waaye daal dara xewut. Am na lu xew waaye du ko wax ndax mbettal lay doon, xamagu ko, xamagul ba xam. Waaye mi ngi wet di jooy, xam na ni am na lu xew mais munu ko wax yaayam, munu ko wax papam, te papam bu ko yëgee moom mën na koo rey sax wala mu génne ko dëkk bi. Ndax papam ni mu amee dignité, niñ ko respecté, ni mu nekk ki nu sopp, nekk ku baax, nekk ku ñëpp bëgg. Yaay ji tamit waxi nopp, moom cundum lañu am. Wala kan li muy foog, li mu faagol bu ko ne, li muy foog ni loolu bu ko dalee musiba naaru lay dina am. Te nan lay xoole ñaari waajuram yi, loolu daal moo ko jaaxal ak nan leen koy waxee, moo tax da koy nëbbu. Voilà, yéen ñi nga xam yéen a nekk ci commentaire yi, te leen commentaire di partager, di sem, di like bu baax a baax a baax, bu ko defee vidéo mën a viral. Gis ngeen ko, mi ngi noonu, day daw dem sa seetu ba xoolaat kanam gi, laal kanam gi, fu nu mu bës fa, fu nu mu xool fa, ndax jaaxle na quoi. Day xale nag te lii da koy door a dal. Waaw, da koy door a dal, xamu ko. Bu ko defee day dem ci seetu ba xoolaat, gis na ni kanam gaa ngi sensé. Yaay ji tamit moom it du toog, bu doom ji jógee daw dugg ca wanag wa rek di seetoo yi gën a xam moom mu daw jóg rek di ko xool di ko yëddu. Waaw, comme bu ko laajee du ko wax, te moom xam na ni moom am na lu xew, nu ngu ko wax. Ah, mu du ko surveiller rek di ko xool, fu mu jógee rek mu jóg. Mu nekk loo xam daal wax dëgg Yàlla doy waar la. Dëkk baa ngi noonu, di dëkk bu rafet, gis ndox mi, gis guy geeg environnement bi, nekk loo xam ne nii dafa am solo pour doomu aadama. Mama nekk koo xam ne jaaxle na ci boppam, jaaxle ci aw yaramam, gis ni mi ngi changé, mi ngi nëbb, waaye yaay ji loolu doyu ko, mu ne daal dana dem ci sëriñ xool lu ko ba xam lan moo xew. Bu ñëwee sëriñ mu ne ko man de li ma fi indi mooy sama doom ji, daa am lu ma jaaxal ci moom, xoolal ma ko, ndax yow jàmbaar nga te loo wax yow dinañ ko gëm. Ah, sëriñ bi ne ko waa baax na, dinaa la ko xoolal. Bu xoolee ba pare nag ñëw toog ak moom mu wax ko ni ko ah sa doom ji daa ëmb 6 weer. Loolu nag yaayam bëgg ko digg, mer joxañ sëriñ bi ni ko loolu amul, loolu mënul am, mënuma koo gëm, wax ma la leen waaye sama doom ambul. Lay ambu na sax de, waaye xam nga ñoom noonu la ñuy def, bu seen doom ëmbee buñ demee seetlu ko ba gis ko dañuy wala bañ mel ni wala dara xewul. Ci la ñëw nag attaqué ko ni ko ah mama daa yaakaar woon man li ma lay topp naan lan moo la xew, lan moo xew, lan moo xew.
Nu woo maa wax dara lu xew. Ndeke booba yow da ngaa ëmb mama. Waa ama mama lii yow moom noo koy waxee sa papa? Ak sa papa bu ko yëgee dana la ray de. Kër gi kay da nga koy génn. Yow mama, kan moo la ëmbal? Mama nag xam ni voilà lam doon bañ a wax. Waaw, lam bañoon kenn xam ko. Yaayam dem na seetlu ñu ne ko ba ñëw. Voilà, bi mu ko seetloo ba ñëw nag, wax ne ko yow da ngaa ëmb. Mama ni mu rafete moo tax góor ñi kenn gënu leen a saay-saay, ngeen baal ma ci kàddu gi. Moo tax boo nekkee jigéen gu rafet, del moytandiku lu bari. Booy jàng, sa yaay ak sa papa yow rek lañ yaakaar. Góor góorlul, moytu lu baree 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 bari. Góor ñi moom fu ne lan la mën a jaar, surtout nag boo nekkee ku sedd, nekk ku laabir, dañ lay bëgg a foofu lañ lay bëgg a jaaree. Boo nekkee ku faiblesse, sa faiblesse ci la ñuy jaar. Voilà, moo tax jigéen ñi nga xam ne ni seen yaay rek lañ nekkal ak seen papa, te seen papa ak seen yaay yaakaar ci ñoom, nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Moo xam kuy jàng la, moo xam kuy liggéey la. Góor ñi jëmuñu fenn, takkuñu kenn. Wala boog ñi ci ëpp ci góor ñi jëmuñu fenn, takkuñu kenn. Ndax bu ma nee góor ñëpp rek damay maas, te maas noon gi moom baaxul. Bàyyil ma wax ñu ëpp ci góor ñi rek jëmuñu fenn, waaye ci sa faiblesse boo seddee dañuy jéem a jaar fi ni nga seddee, danañ la yoxosu ci foofu. Bu fekkee da ngaa nekk koo xam da ngaa faiblesse yaru, danañ jéem a jaar foofu. Waaye loolu yëpp bàyyi leen ci xel. Yaa ngi gis wax na ko papaam, papaam nag ni ko yow kan moo la ëmbal? Yow sa doom dafa ëmb, da ngeen ànd génn abal ma kër gi, wala moom mama ci boppam mu génn kër gi abal ma, wala mu génn dëkk bi abal ma. Moom koy ëmbam bi moom duñ bokk nekk fii. Lan lay xool bay ëmb? Man dëkk bi niñ ma fi respecté, dëkk bi niñ ma fi bàyyee xel, dëkk bi nga xam ni daanaka mën naan lu waay di def rek da ngay ñëw ci man, loo bëgg xalaat boobu ñëw ci man, ma dem sama doom nar maa gàccaal. Non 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 non, loolu du ba ko fekkee. Xale yu jigéen ñi nag ñëpp yëg ko, ndax ëmb baa ngay commencé feeñ, waaye ñëpp yëg nañ ko. Yaa ma gën a xam rek tund woo xam ne ni jigéen nga fa gën a rafet, jigéen nga xam kenn la ci yaayam ak papaam mu ëmb, nga xam ne ñenn ñi sax dañ ko doon salu di iñaan ngir rafetaayam ak sañsem. Ñu koy jëw naan xamoon nañ ko kii muy yolos yolos yi noonu rek, sedd meex sedd la. Ndeke moom daal mu ngi aw faram ci wet gi rek. Dégg naa de daa ëmb, ñu koy nag di jëwee. Xam nga rek baay bi nag mera mera mer ba fut. Daanaka baay bi moom fi mu toll ni moom dafa mer ba nga xam ni ndax gàcce gi nga xam ni doomam ji de mama nar na koo teg, ak tund wi ni mu fi mel ak niñ ko bëggee, ak xalaat yi nga xam ne moom lay joxe ci tund wi, wala ak respect bi nga xam jox nañ ko ko, mama mi nar a yàq loolu du ko fekkee. Voilà, gis ngeen ñi naan xamoon nañ ko, doomam ji xamoon nañ ne dana ëmb, daa teewul tànk bi. Góor gu ne nga ne ko naam daraame rek. Góor ñi de moom amuñu dara lu leen leer de. Voilà, dañ koo bañ rek ndax seeni doom a ngi fi, waaye seeni doom rafetul, moom rek moo fi rafetoon mama. Moo tax boo rafetee del moytu lu bari, ku ne lay bëgg, te kenn ku nekk ni muy ñëwee ci yow. Voilà, boo rafetee kenn ku nekk ki ngay gis, te kenn ku nekk daa am nu muy ñëwee. Tax loolu jigéen ñi bàyyi leen ci xel bu baax a baax, te jigéen dafa faiblesse, waaw, xelam soriwul. Moo tax bàyyi leen xel loolu bu baax a baax, yéen jigéen ñu rafet ñi ak jigéen ñu ñaaw ñi sax, ndax góor ñi moom, voilà, sama mbokki góor ñi moom yaa ma gën a xam, wala ñu ci ëpp bokk. Baay baa ngi noonu, nee na mama xaw ma da ngaa ëmb, xaw ma ëmboo, waaye na nga xam ni man ak yow moom dootuñu bokk kër, man kenn du ma gàccal. Da ngaa bon sag bon rek, yow rek la ñu am, yow rek lañ doon tiitaroo, yow rek lañ amoon ci yow yaakaar, nga ñuy teg gàcce gi. Loo yàkkamti ak kan moo la ëmbal sax laa bëgg a xam. Waxal kan moo la ëmbal. Da nga ko wax nag, waaye nu mu ko wax. Yaay ji laaj na ko mu bañ, baay bi laaj na ko mu bañ. Baay bi ne ko bu ma moomoon dëkk bi tey jii, tey tey tey, da nga may abal dëkk bi, dama lay génne dëkk bi, doo fi nekk teg man. Cey, ma ngay jooy. Baay bi ni ko nag kër ga moom dootuñu ko bokk. Voilà, dëkk bi nag bu ma ci amoon dogal bu soobee Yàlla dootu fa fanaan.
Xoola sa moroom yi jigéen yi nekk ci dëkk bi yëpp, ña nga takk seen sër di góorgóorlu di jàppale seeni waajur, waaye yow ngay taxawaalu ci àll bi ba jële fa ëmb. Ana fa nga doon liggéey? Góor gi mer, am lu ko metti lool. Dafa metti dëkk boo xam ñëpp la respecté, ndax sa doom ji jigéen ñëw bëgg la gàkkal. Moo tax Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax boo amee doom ji jigéen rek sax su saa su nekk ba muy sëy rek da ngay tiit, ndax góor ñi te jigéen ñi dañoo faiblesse. Voilà, gis nga ko, yaay jaa ngi jooy, am na lu ko metti, laaj nañ ko waaye nangu la wax ku ko ëmbal, nangu wut a wax kan moo ko ëmbal. Baay bi laaj na ko mu lànk, waaye baay bi nee na ko nag comme nu nga wax ku la ko ëmbal, génnal demal acca. Yaay ji nag dégg na loo xam ne ni baay bi lu mu wax du ci dellu ginnaaw. Ma ngay jooy, xam ne ni doomam dafa ëmb, waaye xamul koo ëmbal, ndax doom ji nangu wut a wax kan moo ko ëmbal. Lii nag ci société bi am na, bari na ay jigéen ñoo xam ne nii voilà dañ leen ni nax. Bu ko defee nag voilà seen yaay topp ci daw guddi ak bëccëg, seen papa wax ba sonn waaye dara, ba ñoom ñooy obligé mujj rek dem ba sonn ba sës door a wax ki leen ko def. Baay baa ngi noonu ne ko man génnal fii yëpp, sama kër moom dootoo fi ne, dootuñu bokk nekk fii, comme nu ngu woo wax ki la ëmbal, nu ngu woo wax ki la nax, jógal foofu, génnal foofu yëpp. Am koo xam ne nag macha Allah bitim réew la nekkoon, ñibbi si yam ci mbir mi. Wala mu laaj góor gi ne ko la xew, mu ne ko mama mi nga xam ne nii moo la doon liggéeyal daal dafa ëmb, ci këram la nekkoon doon liggéey, waaye kii muudu muudu la li ci kanam nag daarul ay gët. Mu ne ko ah kon de man dama koy génne. Mu ne ko boo ko génnee bu ñëwee sama kër du ma ko fat, kan kay xanaa day génn rek benn yoon dëkk bi. Voilà, waa ji nag comme muudu la woon, ñëw na ca këram la doon liggéey, këram la nekkoon di liggéey ndax paa bee ko joxoon, te moom ñibbisi na. Mu ne ko day génn sama kër, sama kër kay du ma fat koo xam ne nii da day taxawaalu. Aywa, mama sàggan na, mama moo sàggan wala góor ñi ñoo mën a naxe. Voilà, mu nekk ni kon mama ay mbiram mi ngi bëgg a jaxasoo, mi ngi bëgg a metti. Mama nag gis nga ko, waa ji bi ñu bisee këram la nekkoon, gis nga wali si yàgg yére mu ko jëndal yëpp génn na ko, sànni na ko ca mbedd mi, ne ko génnal sama kër, yow dootoo fi ne acca. Mu nekk koo xam ne jaaxle na, papaam génne na ko, ki mu doon liggéeyal génn na ko, nu ngu wut a wax ki ko ëmbal. Waaw, yaay ja ma ngay jooy ànd ak doomam di jooy, ndax yaay loo yaayam moom loolu dong la ci man. Te yaayam a ngi noonu ndeysaan ne ko comme lii dal na la te sa papa moom xam nga ko, li may def daal mooy jox la xaalis bi nga gànnaayoo ko. Yàlla mett na lool, tiis na ci man, dama amul lu ma gën a waaye kan ñooy ànd, waaye di la bàyyi ngay dem, ah loolu moom tiis na ma moom, mett na lool. Ma ngay jooy, jox ko xaalis tàggatoo ak moom ndeysaan, ñaanal ko. Mu nekk loo xam vraiment jigéen bu nekk war ngay bàyyi xel lii. Góor ñi tamit ngir Yàlla nañuy bàyyi jigéen ñi nga xam ne ni dañoo jàpp seenu jàmbur di jàng wala di liggéey, ñu cokkaas leen ba duggante ñoom, danaa la takk wala nax ko ba def ko li nga koy def, dem bàyyi ko fa mu nekk ak wetaayam ak jooyam ak naqaram. Loolu moytu leen ko baax a baax góor ñi, waaye jigéen ñi tamit yéen it dee leen moytu ko lu bari, ndax góor de bu la ñemee ba am fu mu egg ak yow rek mooy ci yow la. Voilà, góor moom am na foo xam fu mu egg jigéen rek xamal ne yow jigéen gi ci yow la, man loolu laa gëm. Waaw kay, dëkk baa ngi marché baa ngi noonu, ñu koy waxtaane ci marché bi. Ndeysaan yaay ji rus am gàcca, dégg naa de ndeysaan doomam ñu dañ koo biiral. Ay waay, kan moo ko biiral? Baay bi nga xam ni ndeysaan dëkk bi niñ ko bëggee, moo ne yaayam de ndeysaan nim jàmbaare takk sërëm bii ndeysaan di liggéey. Ay mama mi ni mu def yaayam mi, xam nga rek yu mel ni moom bu amee rek kenn ko nag lañ cay wax say commentaire. Waaw, ma ngay tàggatoo pour génn pour dem fan la jëm. Moo tax yu mel nii daanaka am na ñoo xam bu leen dalee sax xaru moo leen di gënal, mais xaru nag du solution. Moom kay lu gën bala laa dal moom feexe la, fekkee leer na ne moom Munta ñàkk. Demal nga ànd ak kenn sëy ak moom ci farata si Yàlla sunna suma moo gën. Ma nga noonu di tàggoo. Ndeysaan, ma ngay gestu di xoolaat yaay ji. Xam ne ma ngay dem. Mi ngi dem waaye xamul fu mu jëm. Comme gàcce la nekk na ci dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla papaam ak yaayam dañ ko faa respecté. Dañ leen faa respecté. Nga ñëw nekk seen doom, ñu war laa respecté, bàyyi la xel. Nga ñëw teg leen gàcce. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñoom dañ ko mënta dékku. Waaye xale bu jigéen mu ndaw demagul fenn. Ndeysaan, kenn ci yaayam ak papaam mu ngi noonu di génn dëkk bi di dem, mu nekk lu metti, nekk lu tiis. Ma ngay gestu di xoolaat yaayam ndax xam na ni xolu yaayam dafa sori ci moom te moom it dafa sori ci xolu yaayam. Bu dee jigéen ak jigéen day metti, góor ga moom amul problème. Voilà, moroomam yi jigéen yaa ngi koy jëw naan ko moo xamoon nañ ko de, fii la nekk di jéem a jaay jomma ñaaw. Góor ñi rek, góor ñi di ko leen moytuwul, ku nekk ñu jaar sa kaw jàll. Mu ne xéem di sedd seddlu. Góor ñi ko sedd la ñu bañ a gis bu ñu rombee fii di ciikar ciikar ndekete daal gis nga de. Kay voilà, maire ya tamit kenn ku nekk ñëw ci meer naa ko lu xew, ay sa doom ji lii lu ko dal jàmm la, ay waay lii Yàlla na yem fii. Xam nga dafa am ay maire yoo xam dañoo baax, day ñëw ndeysaan di la ndokkeel, di la ñaanal, di wax ne li nattu bi Yàlla la. Waaw, xam nga rek, waaw, mbir mi moom bu sottee rek danaan nattu la, nattu. Nattu nag daa am luy jiitu, mooy sabab. Ki sabab lu ba loolu dal ko kay, ana nattu. Dañuy def li ñuy def ba pare naan la nattu bi Yàlla la te yaa sabab lu. Voilà, mi ngi noonu yoru walisam di dem, ma ngay dem, xamul fu mu war a dem, ma ngay dem daal, ma ngay dem. Ndax li ko dal ci dëkk bi metti na, papaam bëggatu koo gis, yaayam tamit. Waaw, ñu nekk ci dëkk boo xam ne dañ leen fa respecté, ñu nekk ñu am dignité, nekk ñu am ngor. Seen doom ñëw bëgg leen a teg gàcce, dafa nekk loo xam ne metti la, moo tax ñu génn ko noonu bàyyi ko muy dem. Waaye ndax lii solution la? Déedéet, du solution, daa mel ni de. Bàyyi sa doom ju ndaw, xamul lu du yaayam ak papaam, xamul lu du dëkk bi, wala am nattu dal ci kawam wala lum sabab lu dal ci kawam, ñu bëgg koo génne. Ndax lii mooy solution? Yéen ñi nga xam yéen a nekk ci commentaire yi, non, de solution. Man jàpp naa ne daal waroon nañ ko mën a téye rek ba doom ji judd, ñu téye ko, ñu jéem a xool ka nga xam ne moo ko ëmbal. Bu fekkee wax na leen ko, ñu waxtaan ak moom. Waaye parce que buñ ko bàyyee mu dem nii, ndax danañ xamati kan moo ko ëmbal. Waaye li ci kanam daa rawul ay gët. Kan sama gaay, histoire la de, na ngeen ko topp, histoire bu doy waar. Moo tax yéen ñëpp jàngat leen ci, moo xam góor la, moo xam jigéen la, surtout nag jigéen ñi. Na ngeen ci jàngate bu baax a baax a baax a baax, xam ne daal àdduna lu nekk mën naa am. Ma ngay dem waaye moom xamul fu mu jëm, ma ngay dem daal, xamul fu mu jëm, fu mu dem baax na. Waaye lii solution la, mënoon nañ ko téye naxtaan ko de. Fan lay mujjee doomam ji? Génn nañ ko, amatuñ ci moom baat, amatuñ ci moom ndigal, amatuñ ci moom dogal, ndax génn nañ ko, dem na. Voilà, mi ngi noonu dem topp àll bi, lëndëm crise, ñax yi wert, ndox mu bari. Voilà, mama daal ngi noonu dem. Kan xam naa ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci sunu histoire yi, voilà, dugg leen ci chaîne bi, ngeen abonné tey partagé, di sem, di commentaire. Boo nekkee gan tamit na nga partagé, like bu baax a baax a baax. Bu ko defee nga sem ko, commentaire ko, partagé ko, ndax loolu mooy tax vidéo bi mën a viral. Kon yaakaar naa ne seen histoire bii di mama ak yaayam ak papam. Mama nag nekk koo xam doon la da doon liggéey, waaye ñu ëmbal ko. Waaye nag ba tey waxagul kan moo ko ëmbal. Kan yéen ñi nga xam yéen ñuy topp saa su ne, dee leen ñu topp sunu histoire yi. Voilà, histoire yi nag ñu mi ngi ci biir chaîne bi. Chaîne bi nag Fall Histoire TV ngeen di def. Bu ko defee rek ngeen mën a gis vidéo yi, mën a topp vidéo yi, di ko partager, di ko sem, di ko commentaire. Dana nekk lu am solo. Mama ngi noonu dem na. Leen naan nagu dem na, nagu dem na, nagu dem na. Mu nekk lu metti, lu tiis. Mu ngi xalaat yaayam dafa rafet nag. Waaw, góor ñi xam nga jigéen gu rafet, jigéen gu takk sërëm, jigéen guy liggéey, jigéen gu mën a jàng, moom daal la ñuy bañ a gis. Ay waay, sama mbokki góor yi, di leen ci seet Yàlla. Bu ngeen takkut ngir Yàlla, bàyyi leen jigéen ñi ngeen di nax. Dama lay takk, dama lay yóbbu fii, dama lay nangam, te dara yow yoroo ko lu sukar baraada. Waaye jigéen ñi tamit waaw nañuy rëy bët.
Ah kay, daa am foo xam boo fa tolloo da ngaa war a rëy bët. Voilà, du question nit ki lu mu la wax rek nga daat koy gëm. Am na foo xam na fa yam moo gën daal bala leen di am sa yaay ak sa papa di la mere ba di la génne, mu nekk loo xam lu metti la. Kan sama gars yi, voilà, ñu danañ dellu si waat ci deuxième partie bi. Boo ko defee rek ñuy ànd ak yéen saa su nekk, dee leen ko partagé, dee leen ko sem, dee leen ko commentaire. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax bu beneen yoon. Jaajëf.